Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.
فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo di wax ne: ajru lazi ma indahu la yanfadu, ajrun kabirun ma taraahu nafadu. Ajru lazi, yoolub ka nga xam ne, ma indahu, la nekk ca moom day, la yanfadu, du jeex mukk. Ajrun, ab yool la, kabirun, bu rëy, maxtaraahu, du ko gaar, nafadu, ak jeex. Nafu siyaamu shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wa naarayni. Nafu siyaamu shahri, njariñal woor weeru koor, yakfiikum, dana leen fegal, aarayni, ñaari gàcce, wa naarayni, ak ñaari sawara, fi daarayni, ci àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo dafay wax ne Yàlla may aji des subhaanahu wa taala ma nga xam ne dana leen ganale ëllëg yowmal xiyaam ca àjjanaam ya day, na ngeen xam ne la nekk ca moom ci ab yool ak pay du jeex mukk. Pay la gu rëy gu màgg goo xam ne du ko gaar ak jeex. Njariñul woor weeru koor nag, na ngeen xam ne da leen di fegal gàcce àdduna, waaye da leen di fegal gàcce àllaaxira. Kon mbokk yi, nañu ànd góorgóorlu bu baax ci woor weeru koor sunu kemtalaay kàttan, nañu ko sunu boroom subhaanahu wa taala digale, ngir ñu xam ne kat sunu boroom boobu nga xam ne moonu andi àdduna, wax ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye buñ ko jaamu ba noppi nag, am na lum ñu ci dal. Moom kat moom la Sëriñ Tuubaa di leeral ne la nekk ca moom ci ak pay, la nekk ca moom ci ab yool kat du jeex mukk, ndax yool la bu màgg. Kon nanu fasaat sunu kóllëre ak sunu diggante ak Sëriñ Tuubaa, gëm Sëriñ Tuubaa, wóolu ko, yaakaar ko, xam ne lépp lu mbind nam ko binde noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala defe. Wallahu a'lam.
أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم قرتان باتقاء.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal.